Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir, xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi ginnaaw màggalu Tuuba, waa police def nañu xayma ci la nga xam ne kon jot nañu ko liggéey ci màggal gi. Lu toll nag ci 339 ci ay doomu aadama jot na leen a teg loxo. Am na si nag jamono ji 103 ñoo xam ne kon yóbbu na leen ci kanam yoon, mbir yu wuut nag leen jàppee. Bataaxal bu génne na ko, dinañ ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Honorable député Serigne Cheikh Bali Mbacké, Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ñu gën ko xam Serigne Cheikh Abdou Bali, moom nag du mujj dem ca pencum ndaw réew ma. Loole nag muy dogal bu jël na ko ne nag dafay bañ a boole ñaari ndomba tànk yu ñu ko jox. Danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Danañ àddu jëmee ci wàllu mbënd mi nga xam ne sonal na lool waa Njaareem, tax nag yëkkati ay kàddu mere lool nguur Sénégal, rawatina jëri jëre wàllu biir réew mi. Neen lam leen digoon daanaka gisuñu ci dara, ba tax nag la ñu gën a naqaru nag mooy pompe bu indi la leen ko ngir rek manque seen ndox moomee. Loole nag lan jël xemmemte fu yóbbu ko Ndakaaru, ñu ne mu kudu ca daal. Kàddu yi fësal nañu ko, danañ ci dikk gën ko yaatal. Njaareem googe sax ca la nuy desandi, ndax dañuy wax ci wàllu lël boo xam ne am nañu ko ngir rek tàggat xale yu jigéen yi, ngir rek lu gën a jëm ci xeex ak li nga xam ne kon moo di fitna ju dañ leen koy faral di teg. Mu doon kuréel gu banqoos ci Afrique ñoo doon amal lu jëm ci wàllu ndaje mi, danañ ko gën a yaatal. Li nga xam ne kon moom moo di waa direction de l'emploi, lan lañu liggéey ci biir réew Sénégal, rawatina Njaareem. Pape Modou Fall ma ca bopp ba, moom nag moo doon def xayma lañ fa jot liggéey, jot na ca bekk ci lu bëri, danañ ko gën a yaatal. Mbokk yi, li gën a fës yéene kaay moo na ma këmal jotaay bi ne tuuti ñu dikkee ci faram fàcce gi, ndeem sopp suñu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye moo farewoo ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net, kon ci télévision UCAB bi nekk ci Face Test. Mbokk yi, tey la talaata, 20 fan ci weeru tubaab di weeru sattumbar atum 2022, dëppoo ak 23 fan ci weeru wolof, diggu gàmm wala safar ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, 33 simili moo boot ci ñaari waxtu, xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum, Pape Saer Mbaye ci àddukaay gi, Cheikh Mbaye ci machine bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB, xibaaru digg bëccëg gi, ni leen ko waxe woon sànq ci bopp bi. Dañu koy doore rek lu soxal màggalu Tuuba. Jamono ji nag pare nañu ca màggal ga, ña nga ca xayma gi lañ ca liggéey. Waa police nag génne nañu bataaxal bu dëxëñ nañ ca mboolem lu liggéey nañu ko niki ci ren ji. Lu jëm ci wàllu ko bataaxal boobee ñu leen koy jàngal. 99eelu édition bu Grand Magal bu Tuuba amal nañu ko 15 fan ci weeru sàttumbar atum 2022. Loole nag doon aada ju def nañu ko, ay junni junni doomi aadama baw fu ne dikk ci dëkk bu sell bi. Ci noonu lu soxal kaaraange ak askan wi ngir xew-xew diine bu mag bi, barab yi di Touba, Mbàkke, Njaareem, police nationale indi na fa lu toll si 3754 ci ay fonctionnaire de police ñoo xam ne nii la tëddee, ay éléments yoo xam ne civil lañu, ay éléments yu sol tenue ak ay jumtuwaay yoo xam ne dana méngoo ak seen liggéey. Dispositif doon matuwaay yoo nga xam ne kon jël nañu ko, la ko mottali doon ay jumtuwaay xarala yoo xam ne ràññee nañu ca ay caméra de surveillance ak ay drone. Xaram xam-xam yu xaraloo ak jumtuwaay yooyu dana tax liggéey bu am solo boo xam ne kon ci ak parlu police nationale def na ko ngir rek lépp luy aar askan wi ci diiru màggal gi. Mu doon jëf ju lii di police nationale def na ko ngir xeex ak li nga xam moom moo di defkatu ñaawteef yi ak seen ay jëf ci fànn wu mënti doon. Loolu itam ngir fexe ba li nga xam moom moo di liggéey ba jàppandi, ay poste police avancé yu bëri jot nañu ko def ci bërëb yi nga xam ne jàpp nañu ne foofee ñaawteef dafa yaatu te bëri fa lool. Loolee nag mu doon jëf ju dañu ko def ngir rek fépp fuñ leen woo, fuñ leen soxla, ñu teel faa egg. Loolee moo tax ñu wasaare bërëb yu ni mel ci biir dëkk bi. Loolee lañ ciy jublu itam bokk na ca gën a yombal dem ak dikk bi ci xàll yi nga xam ne ci dëkk bu sell bi ñu bëri dañ fa daan jaar, rawatina jamonoy nawet bi, dem ak dikk bi xawoon na jafe lool. Ci njeextalu mission boobule, bataaxalu police bi di fésal ne am nanu lu toll si 339 ci ay doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo ci fànn yu wuute. 164 ñi la tax ñu jàppoon leen mooy dañ doon xool seen carte d'identité, ñoom ñooy ñan ak itam lan lañ mën a luñ bët ci ñoom. 89 yi ñoom nag ñii dañ leen a fekk ñu yore, ña ca des doon jëfandikoo li nga xam moom di ñax mu bon mi. 19 yoo xam ne danoo fekk Ñuy jëfandikoo ndox moo xam ne daanaka tàggoo nañu ak seen sago, nekk ci mbedd mi di def naka sul noonu. Am na ci ñeent ñu dañ leen a jàpp ngir rek ay mbir yoo xam ne dañu koy tere mu ñoo luñ jëfandikoo. 22 ñoo xam ne ak càcc lañ leen jàppee. Am na ñeent ñoo xam ne dañ leen a teg loxo ndax dañ leen fekk ñuy xeex ci mbedd mi. Am na si ñaar ñoo xam ne ndax ak njublang loolu lañ leen jàppee. Am na kenn ku lañ ko jàppee mooy dafa am ku mu dóor ba gaañ ko ci ak tayif. Am na si ñaar ñoo xam ne nag la tax ñu jàpp leen dañ doon dawal te amuñu permis. Kenn ku jàpp nañu ko dañu ko fekke ak ngànnaay. Am na ci 31 yoo xam ne nag la tax ñu tey leen ab enquête la ñuy def sa ñoom ngir gën a rek mën a luñ bët. Ci tënk, police di xam le ne am na ci 103 ñoo xam ne jamono ji teg nañ leen loxo ba yóbbu leen ci kanam àttekat bi ngir rek ñu war a xool seen ay mbir naka la ñuy mujjee. Ci loolee ngir xeex ak lu jëm ci wàllu ko drogue bi doon ñoll wi, am na si 3 kilo yoo xam ne kon ñax mu bon mi la jot nañu ko jàpp. Police di xamle rek ne lu jëm ci wàllu kaaraange gi ci yoon wi am na lu toll si 293 ci ay kayit yoo xam ne jàpp nañu ko, juróom benni oto yoo xam ne yóbbu nañu ko fourrière, 202 ci ay moto ak 67 ci ay saret yoo xam ne jàpp nañu ko, 62 ci ay accident lañu jot a wàññi. Loolee police di xamle ne am na si 24 ñoo xam ne ay jëmmi doomu aadama la jox la soxal, 37 yoo xam ne ay jumtuwaay doon ay matériel moo yàqu, am kenn ku ca ñàkk ba kanam. Mu doon bataaxal bu police nationale jaare ko ci bureau des relations publiques de la police nationale ñoo ko génnee. Touba lañu ko xaatime 20 fan ci weeru sàttumbar atum 2022.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu kon doon xayma bi nga xam ne kon police nationale xayma na ko li nga xam ne kon moom la liggéey ci màggaluk ren gi. Mu doon bilan boo xam ne kon bataaxal doon ab communiqué bu génnee nañu ko niki tey ji kon ci talaata ji ngir rek fësal li nga xam ne kon moom lañ fi jot def ci ak fàttali. Kon noonu ñu ko xamle lu toll rek ci 3754 kon ci ay takk der lañu fi indi woon ci cappaandaw la nag lan fa jot a jàpp toll na rek ci 339 jamono ji. Ña ca des ñëpp rek bàyyi nañ leen, 103 yi ñoom ñoo ca des nag ñu yóbbu leen ca kanam yoon ñu war leen a àtte incha allahu rabbi. Lu jëm ci wàllu ko procès boobee ñuy waxe procès màggal gi incha allahu rabbi soxal ñi nga xam ne ko ñoo di def katu ñaawte fi ci jot a jàpp dana loolu ci dellusiwaat na mu gën a yaatu. Mbokk yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg 14h di ñaari waxtu 38 simili moo boot ci kawam ñu wéyandi.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Fii lañu nekk ci Touba Ndam Daaru Alimul Xabir, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax ci nawet beeg mbënn mi, njaareem dund ci ay jafe-jafe yu tar yoo xam ba fi mu toll ni nag jógaguñu ca. Ñoom nag ña nga yëkk seen ay kàddu di woo askan wi, di woo kilifa yu nguur gi ngir rek ñu gën leen a taxawu. Loolu nag nee nañ la leen gën a naqari mooy kii di jëwriñ ji njëkk ji doon kii di Elimane wala boog kii di ministre de l'intérieur bi, kii yore wàllu ko biir réew mi Antoine Abdoulaye Félix Diome ñëwoon na seet leen fan yi dig leen neen lam leen digoon boobaak léegi nag gisuñu ci dara. La leen gën a métti nag mooy pompe ba mu leen indi lu ko néew, dañoo jot ay xibaar ne dañ koo bëgg yóbbu Ndakaaru, ñu ne nag loolu du ci dal ba tax nag ñu jóg di yëglu la nga xam ne kon fesal nañu ko ca inondation foofee nga xam ne kon moom moo di ca njaareem, ñu àndu teewlu ko.
Situation bi ni mu demee donc mën nañ ne avancé wul, li fi nekkoon moo fi nekkaat, mën nañ ne sax lu ko raw moo fi nekk actuellement. Ñu ngi dund situation bu metti. Donc amoon nañ yaakaar nag bi fi ministre bi ñëwee, Antoine Diome, ministre de l'intérieur, doon def visite, amoon nañ yaakaar bu baax, am espoir ne bu fi jógee dina am ay solution yu yoo xamante dina fi am. Mais jàpp nañ ne bi mu fi jógee léegi yàgg na, avant ñuy màggal ba léegi situation bi avancé wul, parce que mën nañ ne fii Cheikh Anta li ñu en tout cas li concerne Cheikh Anta jàpp terrain Dingiri lamb ji ba jàpp ci titre foncier Ngomeen yi, famille Ngomeen yi, 1 litre ndox pompé guñ ko fi. Te loolu li ko waral mooy situation bi mooy bassin ba ca boppam moo fees ba sapeur yi doon détecté ndox bi fa nekkoon. Jurbel mën nañ ne bañ màggale ba léegi mu ngi taw di continuer, ndox bi mu ngi continuer di menacer nit ñi, mu ngi continuer di avancer. Tey it wax dëgg Yàlla bari nañu ren ñoo xamante ni bi génn ñu woon daaw sax génn nañ, koñ bi yëpp génn, plus mat na trentaine de maisons, trentaine de familles. Li ko tàmbalee terrain Dingiri bi ba titre foncier Ngomeen ñëpp génn nañ. Dégâts yi bari na, dégâts yi bari na, matériel yi ñu bari seen armoire yi yàqu na, seen matelas yi yàqu na, seen lépp yàqu na ci ndox mi. Mën naa ne respecté ko, ndax li tax ma ne respecté ko mooy man mi personne morale bi daf ma joxoon numéro téléphone am ne ma bu liggéey bi avancé wu nga woo ma.
Def ma signe, mais dama koy woo, duma ko jot, ma envoyé ko message, du tontu. Kon mën naa ne respecté wu ko. Loolu moo tax ma leen respecté wu ko. Mais waxoon ne également dana yónnee électropompe. Loolu dëgg la, yónnee na ko, wax dëgg Yàlla, yónnee na électropompe ak 600 mètres tuyau. Mais électropompe bi, jot naa ci ay sources yu leer nañ ne électropompe biñ bëggoon a def ci terrain Dingri bi fii pour mu pompe suñu ndox bi, dañ ko bëgg a yóbbuwaat, te loolu dañu ko nangu. Électropompe bi dafa ko fi une semaine avant màggal gi lañ ko fi andi, dafa ko fi une semaine, pompé gu fi 1 litre ndox, parce que dañ ko bàyyi woon camp sapeur pompier bi pour jéem a évacuer ndoxu bassin bi, ñun ñu mën a établir sunu tuyau pour mën a tàmbalee pomper. Kon pompé gu fi. Fi ne nii may waxee yow, électropompe boobu mu ngi pompé ci gannaaw camp sapeur pompier bi. Ndox boobu la ñuy wàññi, dañoo bëggoon bu ñu ko fa jëlee mën ko andi ci terrain làmb ji. Pompé gu 1 litre ndox, ma am ay source ne électropompe bi dañ ko bëgg a jël yóbbuwaat ko Dakar. Électropompe bi, dama leen di wax, damay lancer appel gouverneur, lancer appel préfet, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkal président de la République Macky Sall, nekkal fi ministre de l'Intérieur. Électropompe boobu ñu andi woon ngir ndox mi jóge fi, bu ndoxu Cheikh Anta bi ñu yóbbu, bés bu ñu ko naree yóbbu, suñuy néew la ñuy jaar, suñuy kaw néew. Duñu ko yóbbu, duñu ko nangu, duñu ko d'accord, parce que électropompe boobu ñun ñoo ko tax a jóg. Ñun ci population ci Sénégal bi la ñu bokk. Kon bu ñuy dundee ay jafe-jafe yàpp ñu mënta weesu mooy ñu jël électropompe yooyu yëpp yóbbu Touba, soulager leen, indi yóbbu, génn leen seen ndox, bëgg a jëlaat électropompe bi yóbbu ko Dakar. Pour quelle raison? Te pompé gu ñu ndox bi, te ñun loolu lañu amoon comme espoir. Duñu ko nangu. Loolu moom nañ ko dégg. Électropompe bi du fi jógee, dinañ pomper ndox bi ba mu set wecc, ba soulager population bi.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon ñu ngi ko doon yëkkati foofee ca Njaareem, gëj nekkoon sax ca la nuy desandi, ndax itam kuréel goo xam ne kon taxawal nañu ko ngir rek taxawu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di njagamaar yi. Fitna ji nga xam ne kon moom lañ di faral di teg la ñu bëgg am saafara, ba tax nag ab lël lañu fa jot a amal, mu doon lutte contre les violences. Loolee ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko taxawal doon rek kuréel gi nga xam ne kon moom moo di Roi Jeff du Sénégal, bànqaasu Sénégal bi ñoo doon taxawu lu nu mel. Lu jëm ci wàllu ko taxawu ga ak la nga xam ne kon jublu nañu ko ci leer yooyu, ñenn ci jëwriñ ñi jot na ko ca amal, ñu teewlu ko.
Teewaay bi tey dafa nekk benn formation bu nga xamante ni dañ koy defal ndaw yi, ndaw yu jigéen ñi, donc xale yu jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy bokk ci projet bi ñuy tuddee Manko ngir mucc ci métital. Projet la bu nga xamante ni RAWAJEF moo koy déroulé, ànd ceeg partenaire am bu tudd AWDF, African Women Development Fund. Donc ñoom ñoo ñu jàppale pour ñu mën a mettre en place projet bi. Donc lu ñu ñëw tey def si fii Diourbel mooy def formation pour yokk xale jigéen ñi xam-xam, surtout lu jëm ci wàllu xeetu métital yi am ak naka la ñuy xeexee métital yooyu fii suñu dëkk. Donc loolu moo waral tey ñu daje fii pour ñu mën a yokk xam-xam xale jigéen ñi nga xam ne dinañ bokk ci projet bi. Tamit ñu échanger ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci kaw violence yi am ak naka lañu ci sóoboo ba mën koo xeex ba jëlee ko fi. Pour mu jaar ci yoon, ñun gis nañ ni am na lu bari luy sooxe ci wàllum sensibilisation, maanaam waxtaan ak nit ñi ñu gën a xam lan mooy solo xeex xeetu métital yi am yépp. Donc loolu bokk na ci lu am solo ci li nga xamante ni dinañ ko def, mooy dem waxtaan ak population yi. Yeneen beneen axe bi mooy tey ñu capacité bépp jeune fille yi ñuy participer, parce que gis nañ ni xale yu jigéen ñu bari peut-être am na lu ñu réere ci mbirum xeexum violence bi. Donc loolu moo tax ba projet bi dafa accès intervention yi ci fexe ba dooleel jigéen ñi, dooleel ndaw yu jigéen ñi, ba ñu fexe ba ñu mën a xam solo xeex bépp xeetu métital ak naka lañ ci mën a sooboo ba ànd ci, ba xamale tamit lépp lu loi bi tëral ci wàllum métital ak naka lañ ko fiy xeexee. Donc loolu moo tax ba ñu vraiment choisir Diourbel, mais également pour ñu former, def formation yi pour nga xamante ni ñoom dinañ mën a vraiment am capacité yu leen di permettre ñu mën a dem ci population yi, mën a atteindre objectif yi, mën a waxtaan ak population yi, mais également mën a ànd ak ñëpp. Mooy parce que loolu moo tax ñu wax manko, parce que xam nañ ne ñun kese mun nañu def lépp, mais suñ ci àndee ak ñeneen, ànd ceeg yeneen structure yi, autorité locale yi, ànd ceeg bàjjenu gox yi, ànd ci également ak structure de prise en charge yi, dinañ fexe ba vraiment ñoŋal xeex bi, waaye fexe tamit ba nga xamante ni dinañ mën a ñoŋal lépp luy bërëb yu ñu mën a war a jëlee ñëpp ñi nga xam ne dañuy dund métital. Donc structure de prise en charge yi dañu bëgg vraiment ñu améliorer ko ba ñu permettre à ce que ñu mën a prévenir violence yi, mais également ñi nga xamante ne jot na leen dal, ñu mën leen jël prise, prendre leen en charge correctement ba nga xamante ni dinañ ci mën a génn Mucc, parce que loolu mooy objectif vraiment, ñu am une jeunesse féminine vraiment qui est debout, mais également capacité, mais également qui arrive vraiment à xeex, fexe ba ñoom ñëpp ñu soobu ci lépp luy xeex ba métital fii ci diwaan.
Loolu doon taxawaay bi nga xam ne kon kuréel gi taxaw nañu ko ngir rek gën a jàppale njagamaar yi ci lu jëm ci wàllu xeex ak fitna ji nga xam ne kon dañ leen koy faral di teg. Yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg yi, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, 14h di 2 waxtu 46 simili moo boot ci kaw ñu wéyee nii.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ci wàllum politique, ñu ngi ko faloon ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar ca liste nationale ba mu nekkoon 20eelu toogu ga. Kii di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ñenn ñi di ko wax Serigne Cheikh Abdou Bally, moom nag du mujj dem ca pencum ndaw réew ma, ndax kat ndomba tànku ñëkkoon ko am mooy ministre conseil ba nee nag boobee moom la mujj rek farte yi daati rek bàyyi li nga xam ne moo di toogu pencu ndaw réew ma. Mu doon dogal boo xam ne kon moom kii di ministre conseiller Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma jël na ko. Waaye nag ba mu ko jëlee, am na keneen koo xam ne nag ma nga cay bànneexu. Matar Diop lay wuyoo, moom nag doon ku fekk baax fii ci Touba, bokkoon itam ci ñii di waa ACCT, doon rek kuréel gi nga xam ne itam ñoom ñi ngi ci nguurug Sénégal. Loole nag moom Matar Diop moo fas yéene jël place kii di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Ci noonee nag moom kii di honorable député Matar Diop mi nga xam ne kon moo doon suppléant ba, moom nag ma ngay yëkkati ay kàddu sax di xam rek ne jamono ji taxaw na ngir gën a rek déglu njiitu réew mi, waaye itam jàppale ko ci lépp loo xam ne ko jëm na ci ab politique am. Mu doon combat bu mu ne moom da ko fas yéene rek def. Daanaka yàgg na mu ngi taxaw rek doon amal li nga xam ne ko moom moo di yëngu yi, waaye itam du jëm ci wàllu ko taxawaayam ca pencum ndaw réew ma, ne nag li nga xam ne kon moom la ko bëggee loolee dana ko def ci li nga xam ne ko noonu la bëggee. Waaye itam ma nga doon ñaawlu la nga xam ne kon moo xewoon ca pencum ndaw réew ma. Moom nag mi ngi xam le ne ba tey luñ ci mën di nemeeku lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom bëgg na ko taxaw, mooy rek lépp loo xam ne kon bokk na ci lii jàppale askan wi, incha Allah danañu ci dellusiwaat. Lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne kon ñii di ministère de l'emploi ñu ngi koy def, mu doon ñiy wutal xëyum ndaw ñi. Loole nag direction bi ñu ko dénkoon lan lanu def ca njaareem, njiit la Pape Modou Fall doon na def xayma ak taxaw seetlu ci li nga xam ne kon dénkoon nañ leen ko booba ak léegi, ndax am nañ ci ay jéego, ndax am na luñ ca war a mën a ndamoo waaw wala déet, la ñu jot a def ca njaareem. Pape Modou Fall lam ca leeral ñu teewlu ko.
Interpellé nañu ci affaire Toki Gare, ci boobu laay njëkk a répondre. Toki Gare mooy commune Diourbel bi ñu ëpp lu ñu créé ci emploi. 222 emplois créé nañ ko, 222 emplois créé nañ ko ci biir commune bi. Tey boo demee, lu ëpp 200 femmes ñu ngi fa, c'est des emplois communautaires. Rajo Toki FM boobu ngay dégg, képp ku fay liggéeyee jàppale nañ ko dans le cadre de la convention état employeur pour stabiliser emploi yooyu fa nekk. Je pense que bokk na ci communes yi ëpp luñ créé emploi ci dëkk bi. Ndulo, n'en parlons pas, je pense que wax na ko, et cetera, et cetera. Amul benn commune ci biir région de Diourbel, je ne parle même pas du département de Diourbel, mais amul benn commune boo xamante ni créé wuñ fa minimum 142 emplois ci démarche communautaire boobu, sans parler des autres emplois yi nga xamante ni nii jël naa ko, ñeneen ñi nekk fii, kenn ku ci nekk am ñum jël. Diourbel moom, je pense que leneen lañ waroon wax lu dul nekk fii di débattre ci ay jàppale leen Benno Bokk Yaakaar ak bu leen ko jàppale. Nañu waxante dëgg, parce que liñ fi def en terme d'investissement, liñ fi def en terme de développement capital humain, liñ fi def, liñ fi signé convention état employeur, liñ fi financé seen ay projet, jeunes yi ñu fi recruter, kenn xamul nu mu toll. Direction de l'emploi bi ma jiite rek, 50 jeunes diourbellois ñu ngi fay liggéey, minimum 50 jeunes diourbellois yoo xamante ni salaire lañ am, am ay CDD. 50 jeunes diourbellois yoo xamante ni ñu ngi fay di liggéey, yu bokkul ak 35 jeunes yi liggéey ci mission locale bi nekk fii, nga xamante ni mi ngi fii Diourbel, bokkul ak ñi nekk ci pôle emploi bi, bokkul ak ñi nekk ci yeneen dispositif yi nekk ci biir dëkk bi, bokkul ak femmes yi nga xamante ni recruté woon nañ dans le cadre des emplois communautaires. Kon yaakaar naa ni Diourbel quelque part sax damay am gàcce, parce que waruñu justifier wu ci luñ fi def, waruñu nekk di justifier wu ci luñ fi def.
Loolu doon Pape Modou Fall mi directeur de l'emploi, la nga xam ne ko doon na ko leeral ci taxawaay bu ñu ngi koy def ci wàllu ko xëyum ndaw ñi.
Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5, gouvernement bu Sénégal bi ñu tab yees, ñu waxaat yi kii di maître Pape Sène nekkoon fee jamono meerum Ndondol, moom nag ma nga cay yëkkati ay kàddu, moom mi jiite Ligue Sénégal des droits de l'homme, la nga xam ne kon gisee na ko wàllu gouvernement bi ak itam yaakaar jo am na ko ca lam ci dénk Moustapha Ndiaye. Maître Pape Sène, ñu teewlu ko.
Félicité ki nga xam ne mooy monsieur Amadou Ba, président de la République jël décret def ko confiance pour nommer ko premier ministre de la République du Sénégal. Jàngat biñ ci am mooy ci foo ko mën di natt rek mooy ci parcours intellectuel am. Kenn tey du wax ne Amadou Ba amul le profil pour être donc le premier ministre, parce que bu dee ci wàllu xam-xam, Yàlla suñu borom may na ko ko, ndax umpalewu leen ne inspecteur des impôts et domaines la ci jaar-jaaram, occupé na ay postes de responsabilité au niveau de l'inspection générale des impôts et domaines, mais également ancien ministre de la République la. Kon am na expérience su gestion gouvernementale, parce que nekk na fi ministre de l'économie et des finances, yokkal nañ ko ci également plan, mais également am na expérience su diplomatie, parce que nekkoon na fi ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Kon parcours am, wax dëgg Yàlla, ci bu ñu ko nattee tey ci wàllu expérience, ci wàllu expertise, ci xam-xam, ci koo xam ne nii war nañ ko mën a dénk mu jiite li nga xam ne mooy gouvernement. Te premier ministre, damay rappeler ne suy jiite gouvernement, cër bi nga xam ne moom la ñu ko dénk mooy moom mooy mettre en œuvre la politique définie par le président de la République. Moom moo koy conduire, mais également moom moo koy contrôler ba nga xamee ne que nii la ca président de la République namm, loola danañ ko ci gis. D'ailleurs, boo gisee démb première intervention bi mu def, dafa reprendre encore une fois de plus ligne directrice yi, feuille de route bi nga xam ne tey moom la ko président tracel pour que mu war ko ànd ak gouvernement pour mun ko liggéey. Bu dee ci wàllu politique également, man jàpp naa ne tey, wax dëgg Yàlla, parcours am ci politique, parcours bu ñu bu sell la, parce que nit la koo xamee ne que nii am na loyauté, am na sincérité, am na un engagement également militant. Defe naa ne loolu bu fekkee daje na ci doomu aadama, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko tabbee, bu ko njiitu réew mi jëlee tabb ko, jiital ko pour mu jiite le gouvernement, ñun amuñu lu dul mun ko rafetlu, mais également di ko ñaanal confiance boobu nga xam ne président de la République am na ko ci moom tey ba teg ko ci boppu gouvernement bi, Yàlla suñu borom jàppale ko ci ba résultat yi nga xam ne moom la ñuy séentu tey. Te résultat yi, président wax na ko keroog adresse am à la nation, gis ngeen ne que adduna bi tey dañuy jànkonte ay jafe-jafe. Sénégal ci jafe-jafe yooyu mu ngi ciy dund. Gis nañu le coût élevé de la vie, denrées yi cher na, gis nañu inondation yi, gis nañu yeneen ak yeneen. Loolu nag moo tax tey gouvernement bi nga xam ne moom la le premier ministre Amadou Ba di jiite, mu nekk gouvernement bu ñu fondé beaucoup d'espoir. Yaakaar daf ci am dëgg. Yàlla nag bu Yàlla su borom tas yaakaar, ndax tey jii kat jàpp naa ne gouvernement bi nga xam ne moom la le premier ministre Amadou Ba di jiite, sas nañ leen lu rëy. Te je pense que tey moom comprendre na loolu. Soo ko gisee muy wax, da ngay xam ne comprendre na les enjeux, mais également président de la République bi nga xam ne tey moom moo ko tàgg, comprendre na enjeux yi nga xam ne tey moo nekk sur le terrain.
Loolu doon kàddu yi maître Pape Sène doon joxe gis-gisam ci lu soxal gouvernement bu yees bi nga xam ne taxawal nañu ko. Di fàttali rek ne diwaanu Njaareem am na ca ñaar ci ay ministre, Gallo Ba ak Fatou Diané. Démb jot ngeen seetlu seen ay nataal ci sunu jotaay xibaar yi. Mbokk yi, ñu seen ci ponk bi këmal jotaay bi, li gën a fees ci yéene kay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bi simil gouvernement bu yees bu Sénégal ak la koy xaar, daanaka yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne di xëy di ci def sa gisaane ak sa seetlu. Su naataango yi di Le Quotidien xëy di xam la rek ne jamono ji kay li nga xam ne kon moom mooy xaar gouvernement bi, bàyyi boo nag ñu bàyyi ci xel ay jafe-jafe dëggantaan. Bu ñu sukkandikoo ci homme d'affaires bi di Alla Dieng, moom nag ma ngay xam ne kii di jëwriñ ji nga xam moom lañ dénk lu jëm ci wàllu njënd ak njaay mi, Abdou Karim Fofana, fi mu toll nii la koy xaar nar naa des gan. Yéen kaay bi xëy di xam le ne bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam moom moo di homme d'affaires bi Abdou Karim Fofana, la koy xaar du yomb dara ci moom. Ba tey ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Ba, bu ñu sukkandikoo ci moom, moom nag ma ngay xam le ne Elimane jëwriñ ji nga xam ne kon moo jiite gouvernement bu yees bi, moom nag lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di mission moom la ko tax a jóg mooy fexe rek ba li nga xam ne kon moom moo di nekk ñu askan wi loolee gën a mën a jàppandi, waaye tam jafe-jafe ñu ngi koy jànkoonte ci wàllu dund gi ñu mën taa indi ak saafara. Yéen kaay bi xëy di xam le ne Amadou Ba nee na kay la mu bëgg mooy fi mu toll ni gouvernement bu yees bi nga xam ne kon moom la jiite, ñu def seen kéem laay kàttan ba gën a taxaw askan wi, rawatina jànkoonteel bi nga xam ne kon ñu ngi koy Jànkonteel lu metti ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko dund gi ak njëg yi nga xam ne kon moom la ñuy jëndee. Yéenekaay bi xëy di xam la ne ak gouvernement la boo xam ne luñ ci mën di nemmeeku li ko tax a jóg te la koy xaar itam daanaka lépp jàmp, ay urgence dong la fi fekk. Daanaka foo tudd rek fi mu toll nii itte la fa askan wi soxla nañu ku leen cee jàppale. Yéenekaay bi xëy di xam le ne di ko limal benn benn ne jëlal wér gi yaram gi, boo demee daanaka itte kese nga fa fekk. Njàng mi soxla nañu ko lool, wàllu ko li nga xam kon moom moo di yoon, napp gi ak lu jëm ci wàllu ko mbay mi, tàggat yaram gi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji loo ko mën di wax daal fi mu toll nii mooy lu ñu laal rek itte la. L'Observateur yéenekaay moo xëy dinu ko nettali. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii jëm ci gouvernement bu yees bi ak li nga xam ne kon moom leen di xaar bari na lool. Yéenekaay bi xëy di xam la rek ne kay jamono ji kon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ministre yi nga xam ne kon ñoom la du fi tabb tey, ñoom duñu am ak jot goo xam ne kon dana mën a toog di taaxir lu tuuti. Fi mu toll nii kay soobu ci liggéey ba dong moom la ñu war a def fi mu toll nii. Amadou Ba mi nga xam ne kon moom moo nekk ca bopp ba ak ñi nga xam ne kon ñoom la àndal, yéenekaay bi xëy di xamal rek ne kay jamono ji lu ñu ci mën di nemmeeku naka lañ mën a def ba ñi leen fi jiitu woon li nga xam ne kon jot nañ fa laaj lu bari ñoom fa andi ay saafara. Lan fa yéenekaay moo xëy def ci ak jaaxle lool, moom samp laaj ba su naataango yi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku kay fi mu toll nii lañ leen di xaare dëgg-dëgg mooy rek ñu mën a fexe def seen kéem te lay kàttan, jël ay matuwaay yoo xam ne askan wi dana yëg seen bopp dëgg ci nguur gi nga xam ne kon daanaka boo koy xool ay jafe-jafe dëggantaan la ci askan wi dund. Yéenekaay bi xëy di ko benn bennal di xam ne rek ne kay jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan lu ñu dund ci li nga xam ne kon moom moo di nguur gi métti na lool, njëg yi nga xam ne kon daanaka lool laal mu lakk la, waaye tam lu jëm ci wàllu nekkin wi loolu yëpp soxla nañ ca ay saafara. Le Soleil yéenekaay ba tey ma nga ca xëy di xam la rek ne kay fi mu toll nii buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di syndicaliste yi, rawatina secrétaire général bu SUDES ak ki nga xam ne kon moom di syndicat unitaire et démocratique des enseignants du Sénégal, Amadou Diaw mi moom nag ma ngay xam le ne kay fi mu toll nii li war dëgg-dëgg kay mooy nguur gi moom na fexe rek def kéem te lay kàttanam ba jël ay matuwaay yu am solo yoo xam ne kon la muy def nguur gi ak askan wi danañ ci yëg gis seen bopp bu baax a baax. Walf Fadjri quotidien moom nag ne luñ ci mën demee ko matuwaay yooye nga xam ne kon moom la ñuy gis fi mu toll nii bay boo ñu xool ki nga xam ne kon moom la teg ca bopp gouvernement bi di Amadou Ba, lan mooy ay dooleem, lan moom foofu la néewee doole. Yéenekaay bi xëy ne kay fi mu toll nii la may natt kay dëgg mooy force et faiblesse bu Amadou Ba. Yéenekaay bi di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo fas yéene wuutu kii di président Macky Sall ci li nga xam ne kon moom moo di bopp gouvernement bi, ndax président moo ko jël yorolal boppam, dénk na ko léegi Amadou Ba. Yéenekaay bi xëy di xam ne ki fi nekkoon inspecteur des impôts et domaines moom nag jamono ji am na nag matuwaay goo xam ne kon fi wutoll nii moo fas yéene wuutu kii di président Macky Sall ci bopp gouvernement bi. Lu ñu di nemmeeku jamono ji daal la ko war a dëggantaan mooy rek fexe bay yemale, waaye fexe ba li nga xam ne kon moom moo di merob askan wi mën koo wàcc sax nag du ko defee lenn lu rek li nga xam ne kon moom lañ jànkoonte seen dund mu fexe ci ay di saafara. Enquête yéen kaay ci leen dellusiwaat ba tey. Yéen kaay bi xëy di xamal rek fi mu toll nii la nga xam ne kon moom la ñëpp bàyyi xel mooy Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay bi xëy di xam le ne moom la ñu dénk lu jëm ci àttem réew mi, moom ministre de la justice, garde des sceaux. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay malgré li nga xam ne kon moom moo di jël yoo xam ne kon am na ko ci wàllu ko jongante yi ñu doon weesu foofee ca Tëngéej, li nga jëm ci wàllu ko élection municipale doon locale yi ñu doon amal ak législative yi, ki nga xam ne kon moom moo di IMF doon Ismaïla Madior Fall. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom dellusiwaat na ci bopp fi nga xam kon fa la ne jële dogal yu mujj. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi fexe na ba dugal ak ci biir lan moo fa war a doon ab liggéeyam. Yéen kaay bi xëy samp laaj ba ne kay luñ ci mën di nemmeeku jamono ji nga xam ne kon ñu ngi doon wax képp koo xam ne kon daanaka am nga jël ci jongante yi daanaka dañuy rëq sa ndigg leenoy. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag bu ñu gisee ak doxalin bi ak Ismaïla Madior Fall xel dana tey lool. Enquête yéen kaay moo xëy nag def ci ak jaaxle ak seetlu su naataango yi ba tey xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu soxal procès bi nga xam ne kon ci lañuy tudd kii di meerum Dakar ba Barthélémy Toye Dias ak ki nga xam ne kon moom di mbirum Adji Sarr Ousmane Sonko. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom di meerum Ziguinchor bi su naataango yi ba tey di xam le nekk am na ay dossiers yu tàng jër yoo xam ne kon kii di Ismaïla Madior Fall ñu ngi ko cay xaar ngir mën a xool naka la cay doxalee, ndax dafay tëdd njaaxaanaay wala rek dafay jéem a neexal ki nga xam ne kon moom moo di kilifaam doon président Macky Sall. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ab pression boo xam ne kon mbaadu danañ ko sëkkatal ba mu def naka sudul noonu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne verdict bi nga xam ne kon ñu ngi koy xaar ci procès Barthélémy Dias bi nga xam ne kon nekk ci àllarba ji lañ koy séentu. Yéenekaay yu bëri xëy di ko fàttali. Su naataango yi ba tey xëy di xamal ne yé député yi nga xam ne kon ñoom ñooy yeewu nekk ci Yewwi Askan Wi, ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko procès boobu la kenn du des, ñoom ñëpp danañ maasoo dem ci palais de justice. Vox Populi yéenekaay ñu koy nettali. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay cour d'appel bu Ndakaaru bi nga xam ne kon moom nag 2 fan ci weeru mars wi ñu weesu rek yëkkati woon ay kàddoom.
Ne li nga xam ne kon moom moo di Barthélémy Dias dañ ko tuumal moom la 2 ati kaso yoo xam ne kon moom la ñu ko bëgg a daan. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemeeku moom ki nga xam ne kon moom moo di meerum Dakar bi 31 fan ci weeru sulet bi nga xam ne moom lañu weesu lañu ko fal. Yéen kaay bi di wax ba tey ne Barthélémy Dias mi nga xam ne kon fi mu toll nii baadu statut doon ndomba tànk bi yees bi nga xam ne kon moom la amee dana ko muccal ci li nga xam ne kon moom moo di yoon ak la muy dem ci wàllu dem dikk bi. Yéen kaay bi di Critique moo xëy di laajte lu ne mel ba tey. Yéen kaay bi ba tey di xam le ne ginnaaw bi nga xam ne kon moom nag daanoon nañu ko atum 2017 ci 2 ati kaso yoo xam ne kon 6 weer da ko waroon a tëdd ci faatu kii di Ndiaga Diouf ci bal boo xam ne kon dóoroon nañu ko ci ay jàmbaar luy amoon foofee ca Ndakaaru ci atum 2011. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne jamono ji li nga xam ne kon moom la ñu gis loole nag doon na loo xam ne kon lu jafe lijjanti la. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal rek ne kay jamono ji li nga xam ne kon moom lañ jot a nemmeeku doon na loo xam ne kon lu jara bàyyi xel la. Ba tey lu jëm ci wàllu Assemblée nationale ak taxawaay bi nga xam ne kon jot nañu ko cee nemmeeku, yéen kaay bi di Enquête moo xëy di xam la rek ne loolee lu jara bàyyi xel la, ndax taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko député yi def ko fa, loole nag lu mat a bàyyi xel la. Sud Quotidien yéen kaay ma nga ba tey ci Assemblée nationale xëy di xam la rek ne loolee loo xam ne kon fi mu toll nii taxawaay bi nga xam ne kon def nañu ko ci loole nag faaw rek ñu mën koo xoolaat. Yéen kaay bi ba tey di xam la rek ne kay jamono ji li nga xam ne kon ñoom ñoo di député ak seenu taxawaay ñu ngi waajal nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu def na ko. Sud Quotidien yéen kaay ne Assemblée nationale bi nga xam ne kon moom la ñu gis daal boo sàggantul daanaka mandature boo xam ne kon bu pëccëxoo lay doon. La ko waral rek mooy lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañ ko ci wàllu ko toogu yi diggante pouvoir ak opposition doon nguur geek jóg yi. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal rek fi mu toll boo sàggantul lu ci bëri bëri dana tàgga témbe ci li nga xam ne kon moom moo di seenub liggéey. Yéen kaay bi ba tey di xam ne ki fi nekkoon député Abdou Sané moom nekk tey ji militant bu Pastef la, les patriotes bu Pa Ousmane Sonko. Yéen kaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku loolee taxawaay la boo xam ne kon mat naa bàyyi xel. Laas yéen kaay moom nag ma nga ca ab kii di Matar Ba, lan moo tax ñuy génne ko ci gouvernement bi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay ki nga xam ne kon moom moo di ministre bi yorul wàllu tàggat yaram bi moom nag lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu ko nemmeeku moo tax ñu génne ko ci gouvernement bi mooy rek dafa am tële goo xam ne kon tële na ko ngir dajale njabootu politique gi nga xam ne kon moo nekk ci commune am. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay loolee mooy li nga xam ne kon askan naqaru noonu ko lool ne nag kii di Matar Ba ay résultats yoo xam ne kon kenn werante ko la def ci lii di wàllu tàggat yaram gi ndax politique dong war na jar ñu génne ko ca. Yéen kaay bi xëy samplaaj ba sunu naataango yi ba tey xëy di xam le ne kay jafe-jafe dëggantaan la. Source ay yéen kaay ba tey ma nga ca taxawaay bi nga xam ne kon fi mu toll nii juge d'instruction bi nag dàq na li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu liberté provisoire bi nga xam ne kon déposé woon nañu ko. Ki nga xam ne kon moom moo di avocat Sitor Ndour moom moo ko doon sàkku, moom mi nga xam ne kon ab directeur général woon centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru mi nga xam ne kon ak siif koo xam ne kon moom la siif moom nag la ñu ko tuumaal. Yéen kaay bi ñu ko nettali Dakaractu.com moom ma nga ca honorable député Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi mu ne yéen kaay bi xëy fësal li nga xam moom moo di ab nataalam moom nag di xam le ne kon du nekk député, tekki na ndomba tànk député gën ndax nee na naka gënal mooy ministre conseil gi nga xam ne kon moom lañ ko def kon boobee lay far tey. Dakaractu.com ba tey di fësal ki nga xam ne kon moom moo ko wuutu doon Matar Diop mi nga xam ne kon moom nag moom fekk baax ci dëkk bu sell bii di Touba moo fas yéene dem kon ca pencum ndaw réew ma wuutu kii di Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma mi nga xam ne kon ak député la war a doon. Emedia.sn moom dikk ak ñun ci xibaar bu tiis doon wàccu liggéey ki nga xam ne kon moom moo di El Hadji Moustapha Guèye lettre musulman tontu bataaxal. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom daanaka bu ñu ko xamee ci biir réewum Sénégal loolee mooy li ko waral ndax laaj ak tontu yoo xam ne kon jëm na ci diine mu ko doon def ci télévision nationale. Yéen kaay bi xëy di xam le ne Yàlla rek xam El Hadji Moustapha Guèye kon wuy juna sunu borom. Sunu naataango yi xëy di fàttale nag kan moo doon jëmm ji ak taxawaay boo xam ne kon def na ko ca. Yéen kaay bi xëy nag di ñu defal nataalub ki nga xam ne kon moom moo di El Hadji Moustapha Guèye. Mbokk yi yéen kaay yango ndig dañu lëkk inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi ñu sant leen gërëm leen li fi rusoon ci ay xibaar ñu ne ko doon jottali Pape Saer Mbaye moo farawoon ci àddukaay gi machine bi Cheikh Bey yéen askan ci déglu bi daal tax ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Bokk na ca rek la ca gënoon a fees, xayma waa police def ab taxaw seetlu ci liñ fi jot liggéey ci màggal gi. 103 ci ay doomu aadama yoo xam ne kon jotoon nañ leen a jàpp, jamono ji yóbbu nañ leen ci kanam yoon gi ñu war leen àtte. Lu jëm ci wàllu bataaxal ba jot nañ ko leeral ci biir jotaay ak xibaar yi. Honorable député Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma du dem ci Assemblée nationale, kon nag dogal la bu jël na ko ne daf fas yéene rek téye ndomba tànk bi ñu ko dénkoon muy ministre conseil ba ka ko fas yéene wut nag di Matar Diop, doon ku fekk baax ci dëkk bu sell bi di Touba. Njaare moom mbënn ma moo sonal lool askan wa, waaye tam la naqari seen xol dëgg mooy rek ñàkk a taxaw guñ ne nguur gi taxawu leen ko. Ministre de l'intérieur lam leen digoon nee nañ gisuñ ci dara, pompe ba leen fa indi loonu kus néew. Danoo jot ay xibaar ñu ne dañ koo bëgg a jël yóbbu ko Dakar, ñu ne mukk du ca dal. Jot ngeen leen teewlu ci biir jotaay xibaar yi. Njaareem ba tey desoon nanu fa ak lël bu amal nanu ko ngir rek gën a jàppale xale yi ngir xeex ak li jëm ci wàllu ko fitna ñu dañ koy faral di teg seen kaw muy njagamaar yi. Loole jot ngeen a teewlu kuréel gi nga xam ne kon ñoo koy taxaw la nga xam ne kon jot nañu ko caa indi ci ay leeral. Mbokk yi, lii gën a fës ci yéene kaay moo këmmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye ci àddu kaay gi, machine ba Cheikh bi, yéen askan ci déglu bi 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Yeneen xibaar incha Allah rabbi guddi lay doon ci kanam tuuti 16h30, seen émission Code de la route, Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal. Bu noppee abal toogu gi Oustaz Ndongo Mbaye waa këram li ci kër gi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi.